Gis rek exposition bi nga xamante ni def ngeen ko ci lu ñëwal wàllum symposium bi, ndax mën nga ñu si dellu si waatal ci li nga xamante ni moo di thème bi nga xamante ni abordé ngeen ko, ban importance ñi nga xam ñoo di mbokku taalibe?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu mbokki téléspectateurs yi ñi ñuy déglu, dañu bàyyi xel fu ñu mën a nekk, di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci weeru tedd wi, ñaan Yàlla may ñi gàmmu jàmm te nangul ñi ko. Ñu ngi fii tey ci Medina Baye, ci këru gan, salle de conférence bi, nekkoon ci symposium bi nga xam ne moom lañ doon amal, doon ko ubbi tey ci àjjuma ji nga xam ne mooy 8 fan ci weeru gàmmu. Ñu ngi ndokkeel suñu mbokk Ahmed Boucar Niang, nga xam ne mooy président commission bi te mate ko, macha Allah, di suñu mbokk, di suñu doomi ndey, di suñu doomi baay, di suñu xarit. Ñu ñëwoon tey teew ci jotaay bi, bokkoon ci ñi nga xam ne ni doon nañ fi traité benn thème. Traité nañ fi thème yu bëree bëri ni ngeen ko gisee. Tàmbalee ko ci Seyda Alioune, doomi Cheikh El Hadj Abdallahi, moo ubbi jotaay bi, wax fi ñu war a jaar. Bi mu paree, Oustaz Ahmed Boucar def na fi benn conférence ci fayda bi ak ni mu nekkee pont boo xam ne nii dafa yombal te sa taseewu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy conférence bu am solo. Gannaaw loolu, panéliste yu bëri jaar nañ fi, ku mel ni gis nañ fi ku mel ni Mouhamed Mahmoud, mu ngi bàyyeekoo Mauritanie. Ñoom ci arab la ñuy wax. Xam nga Medina fii pub dañoo am public multiple, moo tax dañuy wax ci arab leen saa yi ba mu yàgg ñu wax ci olof. Loolu yëpp pour bëgg a satisfaire ñëpp, bëgg ñëpp rek jëriñu, ñëpp gis seen bopp. Dëgg-dëgg traité nañ fi tam yu bëri, bokk na ci muqaddam ci tariqa tijaan nan la war a mel, condition yi nga xam ne moo war a dajee ci moom ak lan mooy rôle am, boobu maa ko doon traité. Am na fi ku ñu wax Cheikh Baye Bachir, moom itamit ci ndaw yi la, ndaw yi pays bi yaakaar. Def na fi benn waxtaan ci, mu ngi ko doon def ci Baye radiyallahu anhu, ni mu doon, ni nga xam ne noonu la jàngale jullit naka la war a dundee nattu yi, te jamono ji ñu ngi ci jamono mbas mi. Loolu tamit nekk na thème boo xam ne thème d'actualité la daal. Am na beneen keneen doomi Cheikh Mahi Cissé, waxtaan na ci Baye ak xam-xam ak lislaam ak xam-xam ak xam-xam, li nga xamee ne liggéey bi ñu liggéey ci lislaam fokk xam-xam gunge ñi ci, muy thème yu am solo. Ba ñu yegsee ci Cheikh Hadji Michri, muy muqaddam bu mag, di borom xam-xam bu mag, di borom expérience bu yaatu, moom it mu tëjee ñu jotaay bi ci kàddu yoo xam ne nii dëgg-dëgg xam naa dinañ ci mbokk yi dinañ ci dellusiwaat, ñi nga xam ne ñooy def rapport yi pour jël point yi ci nekk, tirer ci leçon yi ak message yi nga xam ne joxe na ko, muy message yu am solo, encouragé ndaw yi, encouragé waa Medina ci li nga xam ne nii mooy li fi bàyyi woon. Mu ne ndaw yi war nañoo gën a góorgóorlu parce que am nañ potentiel bu yaatu ci dëkk bi, war nañ ko exploiter. Am nañu tamit ndono lu rëy a rëy rëy. Baye radiyallahu anhu xàll na yoon ba mu leer, des rek mooy ñun ñu takk takkaayu, yokk itte yi pour jëme liggéey bi ci kanam.
Ñu gis aussi loo xam ne comme actualité ni nga ko waxee, mu di loo xam ne lu am solo la. Ñu gis langum politique bu Sénégal tey ni mu mel, jaxasoo bi ci am, xëccoo bi, xiiroo ak ŋaayoo bi, gis sax dem ba deret léeg-léeg muy tuuru ci wàllu wi ni mel. Ban message à l'endroit yi nga xam ñoo nekk les politiciens du Sénégal?
Waaw, li politiciens yi Sénégal, li ñu leen wax rek mooy ñu dellusiwaat ci li nga xam ne mooy l'islam, te niñ koy defee mooy jege këri diine yi, rawatina Medina Baye. Ñu bàyyi xel école Baye, ndax waxuma Sénégal waaye àddina bi tey kenn mënu koo jubbanti, teg ko ci yoon, régler crise yi, te ñëwoo delloo delsiwoo ci li nga xam ne mooy jàngale Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Solution bi fokk Baye bokk ci, wala sax nga wax ne moom mooy solution bi. Loolu lañ leen wax ñun, ndax àddina bi problème yi yëpp mooy sori diine rek. Li ko indi mooy sori diine rek. Busayri mooy borom burda bi ñuy jàng ci fani gàmmu fu ne, di ko jàng fi Medina ak feneen. Soppe yonent bi sallallahu alayhi wasallam maag dafa wax ne: "Wal qistu fi min ghayrihi fi nnaasi lam yaqumi." Nee na njub du mën a am mukk te du wun ne dañoo dellu ci njàngale alquran, njàngale prophète yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te Baye radiyallahu anhu loolu ci la consacré dundam yëpp. Ñu wax leen ne leen daal mënuñoo tabax réew mi te boole wuñ ci, te teniruñ compte ci li nga xam ne mooy jàngale Mawlana Cheikh Ibrahim. Il faut ñu dellusiwaat ci jàngale Mawlana Cheikh Ibrahim ak mag ñu baax ñi ci réew mi, boole ko ci li nga xam ne nii mooy xelaat yi nga xam ne moom lañ bëgg a jël pour tabaxee ko réew mi. Lu ko mooy rek réew mi du mën a sotti. Te ñu wàññi te jéggaani bi.
Bàyyi jéggaane bi, ñun am nañ lépp. Li ñu sonal rek mooy jéggaane, di jéggaane ay culture jàmbur, te ñu am culture boo xam ne nii culture bu baax la, am mag ñoo xam ne nii doy nañ ñu école sëkk, waaye jéggaani rek moo ñu sonal. Sénégal moom dafa mel ni dañoo bàyyi li ñu am, te li ñu am a gën di yóotu loo xam ne nii liñ daanaka amul benn solo, te mooy faraatu rek jikkoy tubaab yi ak seen culture yi. Ñu ngi leen wax daal na leen ñu dellusiwaat ci li nga xam ne mooy njàngale diine ji, gën ko dugal ci école yi, enseignement bi bu baax a baax a baax, ittewoo da gën a taxawu daara yi, parce que daara rek lañ dese, daara rek lañ dese, daara yi rek. Ndaw yi bu daara alxuraan jiitu ci ñoom, njàngale diine jiitu ci ñoom rek, dinañ nekk ndaw yoo xam ne ëllëg du ñu sànku ak xam-xam, parce que jamono ji léegi jamono la joo xam ne xam-xam jamono ju nekk la gënoon a baax, waaye rawatina jamono ji bi nga xamee ne fi mu nekk nii ñi jóg pour yàq pas-pasi nit ñi, yàq xalaatu nit ñi, sànq ndaw yi, gëmloo leen yoo xam ne nii du leen jëme fenn, dafa bëri. Moo tax te li ñu ci sauvé rek moo ñu dellusiwaat ci xam-xam, dellusiwaat ci suñ culture, dellusiwaat suñu diine ak jàngale suñu mag ñi baax ñi am.